Waxee tout à l'heure, ñëwuñu pour tontonte, dañoo ñëw pour leeral. Ñu koy wax ni dafa am loo xam ne Yàlla moo ko jagoo, mooy toog fi nga toog di am tous les informations. Moom nag loolu lay essayer def, moo tax toujours bu waxee, bu vérifier ay waxam, da ngay gis ne wax ji jëru dóor sa doom. Premier point bi mu laal mooy def ni am na 6 millions yoo xam ni dañ koo jël dem tabax ci benn toilette fële ca marché Diamaguène bi nga xam ni dañ koo fekkoon mu taxaw, jiitu fi maire, jiitu fi ñu dul maire. Maire ñëw ni nañ ko liggéey pour waa Diamaguène bañ a ñëwati ci marché bi, moo ñu yem fa. Loolu lépp nekk ci yaatal nga ko. Mori ñëw ni dañoo jël benn 6 millions wala 6 millions 500 tabax ci benn toilette. Ñu koy wax ni mon frère, boo soqi woon ay jéego dem ba ca place ba, di nga fa gis lu dul toilette. Toilette nga fa, fosse septique ma nga fa, def nañ fa benn hall boo xam ni moo gën a rëy ancien hall ba ñu fa fekkoon. Ña nga fay tabax mosquée, muy jàkka ju julli ñi di jullee. Ñu koy wax ni mon frère, contrat bii ngay gis, ki ko def mi ngi ko def ak DRP, muy contrat wu marché Diamaguène boobu ko doon laaj. Ñu koy rectifier ci ni ko budget bu ñu nee dañoo soxla tabax marché Diamaguène, ñu ne 8 millions la ñu soxla, du forcément la ñuy tabax 8 millions la. Bu ko entrepreneur gagné ci 4 millions, waay waay la fa des dañ koy delloo ci nga fa ko commune bi, delloo ko ci budget ba, budget ba mën a defaraat leneen. Kon Mori góorgóorlu. Abattoir bi bi mu nekkee fee, maire bëgg koo defaral boucher yi ba mu méngoo ak jamono. Préfet mi nga xam ne mooy représentant état moo def benn arrêté pour wane ne abattoir bi ay la yéwén mënatut a nekk fii, parce que fa mu nekk ay nit dañ fa dëkk, te xam nga ne fu ñu lottale xet geeg yooyu loolu mënul nekk. Ba tax na mu def benn arrêté. Arrêté baa ngi nii ma leen di wan, muy arrêté préfectoral. Ñu wax suñu frère ne ko xañ na bu waxtaanoon ak kilifa muy Idrissa Seck, dina ne ko ah booy nga ko wax moom tudd fa lu ne ba mu des suuf, tudd fa lu ne ba mu des suuf. Dama leen di wax ni bu ñu doxee tuuti fii ci ginnaaw, daañu fa fekk 20 hectare ak ñaar yoo xam ni leader muy Idrissa Seck jamono ya muy am doole àdduna ca la defoon ay taf yëngal ba jëlee ko ci loxoy Ngekoox, moomale ko boppam. Xam nga loolu rek benn la. Mu ñëwaat ci beneen bi, mu jàllar bi ko fekk fa benn dex goo xam ni dafa jóge Ngekoox dem ba Sindia, Somone boog du moins suñu maam yi foofu lañ daan jëlee ay jën. Idi bi mu ñëwee, xam nga lu mu def? Daf ko baare. Te domaine maritime bi, ku ne xam na ne loi bi li mu ci wax mooy da nga ko war a dànd ay mètre mètre pour mën faa dëkk. Kon ñoo ngi woo ministre de l'environnement, suñu xarit, suñu frère Abdou Karim Fofana, na ñëw xool la Idrissa Seck def foofu, baare ko ba am na xale bu fa doon jéggi dafa faatu. Gan buy ñëw di faat xale yi nag, kooku duñu ko marhaban bikum, duñ ko wax. Def fa benn satadoo boo xam ni moment bi nga ko wax di ñàkk ndox, ay doomi nga ko wax yu dëkk ca côté boobu dem ni ko dimbali ñu li laay war a sol sa satadoo bi nga may ñu ci ndox, mun leen satadoo bi taxu leen koo jóg. Kooku yaakaar naa bu ñuy wax ci suuf si nga ko wax, bu ñëpp goqi, bu nit ñi goqee benn bis dina goqi une semaine te suuf si du jeex. Du moo def ni suuf si nañ ko jox population nga gox ñu dagg ko def ko ay kër 15 sur 15, doomi nga ko dunde ko. Na dem ci leader am ni ko nañu delloo suñ ban suñ 20 hectare ak ñaar.